Tey nag dama bëgg a wax ci ñetti mbir yoo xam ne bu ñu ko temps bi mayee, bu ñu ko temps bi mayul ñu dugal deuxième vidéo bi. Bi ci njëkk mooy Adamo dafa def benn vidéo, nee na dafa bëgg message bi sëñ Mountakha Mbacké jot ci. Ok, maa ngi ñëw. Beneen bi ci topp mooy dañoo gis la fois passée Adamo affiché ak Viviane ci mbeddi Italie, xaw ma Paris, sénégalais yi ne warul affiché ak moom. Beneen bi mooy bi ci njëkk a njëkk mooy Sadio Mané dafa affiché woon ak Rango, ñu ne ku mel ni Rango Sadio Mané warul affiché ak moom. Maa ngi ciy ñëw, bëgg ngeen déglu ma attentivement nag ba ma pare. Beneen bi ci topp mooy xam naa ne su may pare ngeen mentionné turu Adamo pour mu ñëw saaga ma, mais man miin naa loolu ci Adamo. Adamo ku ko xam-xam ne làmmiñam la woddoo, bu noppee rafle, amul problème. Mais dinaa ko joxati ay conseils en tant que frère, comme ñoo nekk ci internet bi. Te bi ci njëkk mooy actualité la rek, dañ ciy joxe suñu xalaat. Bi ci njëkk mooy Adamo dafa def vidéo ci ñi nga xam ne ñooy protéger réel valeurs yi nekk Touba, comme dañoo jote ak sëtu sëñ bi damm loxoom ci selon les informations. Adamo génn def benn vidéo ne dafa bëgg sëñ Mountakha Mbacké jot ci. Ok, Adamo man ay ree la ma def, parce que des fois day aj level bi, xaw ma moom day fàtte ki mu doon. Parce que yow Adamo, ku la fekk nga yaakaar ne sëñ Mountakha Mbacké am na sa jot wala mu am jotu kenn ku lay déglu, yow ku war a mën a ñemee yàpp sëñ bi, jël sa vidéo yow di ko tegal sëñ bi naan ko déglul kii. Yow loolu ku la fëggoon 0h30 wax la ko, war nga koo gëm. Adamo, man dama lay joxeti conseil, xam naa ne yow conseil du la dégg, doo ko dégg, ndax li ngay fajee sa mer mooy ay saaga ndey, da ngay génn saagaati ma ba ma tooy xepp, mais amul problème. Dama bëggoon yow su nekkee nit nga ku nite, parce que des fois sax ma gis la nga wax ci politique Sénégal bu ñu ko defaloon ba mel ni Paris, yow mën a goo dem. Yow Sénégal bu ñëpp juboo woon ba man koo doon benn, mel ni mburoog soow nga xam ne dañuy yëngal di naan, yow taxul nga mën a dem, parce que say plainte ñu nga tegee tribunal. Gis nga, su ma doon yow damay profité ci li nga xam ne sénégalais yi jox nañ ma bopp, la majeure partie sénégalais yi xam nañu ma, ma profité ci sensibilité sénégalais yi ak seen yërmande, ma fexe sénégalais yi jéggal ma, ba nga xam ne Sénégal yow bu ñu ko tabaxoon ba mu mel ni Dubaï, yow di nga mën a dem yeggali say projet en tant que xale, en tant que jeune, di dox ci social, war a def lu rëy nag ci Afrique à travers sa tur bi la Yàlla may actuellement nii. Parce que sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte te dañoo gaaw a jéggal, dañoo gaaw a jéggalu. Mais instant bi ñu toll nii, yow tabax Sénégal waru la, def Sénégal woote fa jàmm waru la, ndax lu fa mënta am yow doo mën a dem. Say plainte mu nga tege, yow boo ne cëpp ñu ne la cas. Kon loolu pour man da nga war a profité nag ci tur bi la Yàlla may, nga fexe sénégalais yi jéggal la, moo gën ngay dugg ci ay détails na diw jéggal diw, na diw baal diw. Sa bu ci bu loolu passé, ma ñëw ci beneen bi ci topp. Dañ ne Adamo warul affiché ak Viviane. Sénégalais yi yéen bu ngeen waxee loolu da ngeen naa féq. Xanaa nekkul public bi tabax Adamo ñoo tabax Viviane? Lan moo tax Adamo warul affiché ak Viviane? Adamo ni mu mel yéen a ko def, wala ay congolais ñooy suivre Adamo, wala ay Gambien, wala ay Malien? Ay sénégalais pur et dur ñoo yóbbu Adamo ci level bi mu nekk tey, ba nit day am problème am familial sax dem di woo Adamo tegal ko ci table ji. Kon am na droit moom itam, bu nekkee du nit ku nite kuy xalaat, jàpp ne da ngeen koo bëgg ba nga xam ne nii Adamo léegi moom il se prend pour tout, jàpp na ne lépp dagan na ci moom, lépp la war a wax, lépp la war a def. Mais foog nga ressaisir wu nag, foog nga xàmmee watawat te Adamo.